Maaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu mbokk, ñu leen ziar waa ñaa leen jàmm ñu ci Gueye Arfan TV. Tey la mercredi 22 janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek Le Quotidien. Le Quotidien nag ñëw na di wax ci commission ad hoc bi nga xamante ni si pare na ci seen liggéey ba levé nañ immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Léegi daal plénière bi rek moo ci des. Plénière bi daal la ñuy jébbal mbir mi ba xam dañ ca d'accord waa wala duñ ca d'accord, waaye daal commission ad hoc bi daal pare na ci seen liggéey. Aïssata Tall Sall nag moom wax na ne mbir mi jaarul yoon. Waaw, moom daal moom daa mujj sax dem yoonam, wax na daal ne ay tappale nekku ci. Moom Aïssata Tall Sall dafa mujj dem na lii daal moom du ko fekkee, ndax ñoom wanuñu ko lam lu tax ñu war a dindi lii di immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Moo tax it daal dafa mujj dem yoonam. Waaye ki nga xam ne mooy Ayib Daffé nag moom weddi na lépp, nee na Aïssata Tall Sall li mu wax dara du ci dëgg. Waaw, Ayib Daffé di député Pastef moom nag weddi na ki nga xamante ni si mooy Aïssata Tall Sall, di wax ne daal la mu wax dara amu ci. Le Quotidien ba tey ñëw na di wax ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom, mu ne ginnaaw bi nga xamante ni si nag dindi nañ lii di mbalaadu kiiraayam, léegi nag waa APR woote nañ grande mobilisation fële ca Fouta pour jàppale ki nga xamante mooy Farba Ngom. Waaye foofu daal gis nañ fa dispositif sécurité bu am solo boo xam ne si waaye takk der ña ngi ko fay amal. Nga xamante ni si daal moom ginnaaw ba nga xam ne waa APR yi daal wax nañ ne dañ koy jàppale, takk der yi daal moom gis nañ ne foofu bari nañ fa lool foofu ca Fouta. Dañuy waxtaanee Libération. Libération nag ñëw na di wax ci ñii di waa Touba ca kanam, ñu ne 8 ans yi nga xam ne am nañ ko, ñu ne dajale na ci lu toll ci 12 milliards. Ñoom waa Touba ca kanam nga xam ne nee na année 2024 bi rek dajale nañ ci lu toll ci 1 milliard 900 millions yoo xamante ni ci daal kuréel googu di Touba ca kanam dajale nañ ko ca dëkk Serigne Touba ba nga xam ne daal ñoom liggéey yu am solo ñu ngi koy amal foofu, di tabax ay poste de santé, di def lu am solo ca dëkk ba, éclairage yeeg yëpp. Ñoom Touba ca kanam ñoo nga ñoo ne daal 8 ans yi nga xam ne def nañ ko moom 12 milliards dajale nañ ko. Nee na année 2024 bi rek lu toll ci 1 milliard 900 millions ñoom dajale nañ ko, ñoom Touba ca kanam. L'Observateur nag ñëw na di wax ci ki nga xamante ni ci nag mooy Tabaski Ngom. Moom L'Observateur ñëw na ci ay jaar-jaaram ba xam ne daal ki nga xamante ni ci nag mooy Tabaski Ngom nag moom turam dëgg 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 mi ngi tudd Madeleine. Mu ne daal ginnaaw ba nga xamante ni si ñu ngi koy tudd di ko ngénte, moom Tabaski Ngom nag Madeleine la ñu tudd ci, maanaam dañuy tudd ci noppam. Moom Tabaski Ngom nag bari na ay jaar-jaar yoo xam ne moom jaar na ca ci njàngam ak yëpp. L'Observateur ñëw na ca. L'Observateur ñëw na ba tey di wax ci hôtel bi nga xamante ni si mooy hôtel Baobab, ginnaaw ba nga xam ne amoon nañ fa ay attaque bu yóbbu fa di toll ci 12 millions. Ñi nga xam ne ñoo def loolu nag, gendarmerie nationale mi ñi ngi ci seeni tànk. Ñu ne sax am na koo xamante ni si jàpp nañ ne moo jiite woon seen ba nga xam ne daal jàpp nañ ne yàgg na amlante ak yoon nag. Gendarmerie mi ngi ci yoonu jàpp ko, ndax ñu ngi koy wër wër gu métti métti, ndax kooku daal lañ jàpp ne moom moo jiite loolu ba bañ attaqué hôtel ba jël fa 12 millions yoo xamante ne si daal gannaaw ba nga xam ne gendarmerie daal ñu ngi ciy def ay enquête ba léegi jàppaguñ ci kenn, waaye daal kii daal njort nañ ne danañ ko teg loxo ci lu dul yàgg dara, ndax yàgg naa amlante ak yoon. Walfadjri quotidien ñëw na di wax ci difficulté financière bi am ci état bu Sénégal. Mu ne ndax duñu jaay li nga xamante ni ci nag mooy avion présidentiel bi, loolu la ko xalaat rek. Mu ne difficulté yi nga xam daal réew mi am na ko ba ñàkk koppar, ndax duñu jaay avion présidentiel bi. 221 net nag ñëw nañ ba tey di wax ci benn enseignant boo xamante ni ci daal moom lañ ko agressé ba nga xamante ni ci daal dafa mujj ñàkk ba kanam. Loolu nag mi nga xewee ca Lumbi Dobé nekk ca département bu Linguère. Mu ne nag enseignant bi nag moom bañ ko agressé dafa mujjee ñàkk bakkanam ca département bu Linguère la Lumbi Dobé nekk. Nga xam ne mooy Ousmane Diallo nag nekkoon ancien allié Benno Bokk Yaakaar fële ca Saint-Louis, moom nag dañ ko def mandat dépôt. Ñi ñu santaane loolu nag ñooy ñii di parquet financier bi nag. Moom nag dañ koy toppee mbirum escroquerie aux deniers publics et blanchiment des capitaux, moom lañ koy toppee. Moom nag def nañ ko mandat dépôt, moom mi nga xam ne mooy ancien allié bu Benno Bokk Yaakaar fële ca Saint-Louis. Jeexale xibaar bi nag, ki nga xamante ne ci mooy Abou Diallo ak ki nga xam ne mooy Omar Sow nag mandat dépôt nañ leen ginnaaw ba nga xam ne doon nañ leen diglu tey jii fële ca tribunal bu Ndakaaru. Mujjee nañ leen mandat dépôt nag, ñu toog xaar seenu atte ginnaaw ba nga xamante ne daal li ñu leen doon toppi mooy mbirum waasoo ak loo xam ne réew mi da koy tere ci mbirum boddekanteeg yu demee noonu. Moom mi nga xam ne mooy Omar Sow nag ak chroniqueur ba li nekk ca D-Média, ñoom ñëpp mandat dépôt nañ leen pour ñu xaar seenu atte. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, dina ñëw ci yeneen i xibaar ci Gueye Arfan TV. Salaamaaleykum.